Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Bu leen fàtte ne association Yaay Xale moo def lii. Jërëjëf Bijou. Li ma leen di dañoo bëgg lu baax, civilisé bay maana am feeling mën a sañse te ca xam ne teraanga bu la liggéey moo koy may, du ay pexe déedéet. Ba tax na da ngeen sampu ci sampu ci sampu, xam ne lépp mën na nekk. Jom ngay jëgër jëgaay booy jikko ko la yar ca boo ko déggalee. Rafet gannaaw bari jom, rafet kanam am gi jaloore. Civilisé bay maana am feeling mën a sañse te ca xam ne teranga bu la liggéey moo koy may, du ay pexe déedéet. Ba tax na da ngeen sampu dëggal seen bopp, ñëwlu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Nañu sampu ci sampu ci sampu, xam ne lépp mën na nekk. Génération sampu dëggal seen bopp, wóolu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Jome jëgër jëgaay boobu jikko ko la yar ca boo ko déggalee. Rafet gannaaw bari jom, rafet kanam am yi jaloore. Civilisé bay maana am feeling mën a sañse te ca xam ne teranga bu liggéey moo koy may, du ay pexe déedéet. Ba tax na da ngeen sampu dëggal seen bopp, wóolu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Si rek ma doon buur ku ma lawbe dafay sampu ci sampu ci sampu, xam ne lépp mën na nekk. Avec l'amour, tout est possible. Avec l'amour, tout est possible. Gëmal te doyloo ko, xam ne mën na nekk. Yow waaw waaw, noonu ngay doxee, noonu ngay wéyee daal. Waaw, noonu lay doxee, noonu lay wéyee. Sama waa ji li nga jàppoon ba mel ni dafa bàyyi ci digg. Noonu ngay doxee, noonu ngay wéyee daal. Avec l'amour, tout est possible. Gëm ko te doyloo ko, xam ne mën na Waaw ci lii de mën na ne. Loolu nag mooy rendez-vous bi le 28 décembre, Dakar Arena. Yow boo ñëwul mu ñaaw ci sama waa jaa ngi lay nii na laa bu ñëwul mu ñaaw sama bijou man de fonk naa la. Roy du rokki fasal rokki yaayu xale yi bijou bu ma miin ba naa sama bul mu ñaaw mbokk mi aw kay teefam
Gambien, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Sénégambienne la.
Man Gambien laa wax. Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulillah. Yeah.
Tey Seb Gala, association yaayu xale yi, Bijou defati ni nga xamante ni moom la daan def ci pouponnière yi. Tey en tant que jigéen, lan nga yëg?
Pleasure laa yëg, plaisir ak fierté, ndaxte Bijou jigéen la ba jigéen bu formidable, jigéen boo xamante ni exemple la mës a nekk ci Sénégal, Afrique. Képp koo xamante ni yàgg nga xool TFM, Bijou has always been a star. Donc xam nga star moom mooy étoile boo xamante ne dafay leeral, tu vois. Donc soo Bijou li nekk ci xolam noonu rek la apporter xale yi, indil leen ko, mooy the love. Bijou is love.
Mais ñu gis complicité bi nga xamante ni moo am seen biir, yow, Pape Cheikh Diallo, Bijou, lan moo waral familiarisation boobu?
Youssou Ndour moo ñu bokk def ñu njaboot. Bi mu ñëwee, kenn ku nekk si ñun, xëy na Bijou, Pape Cheikh moo jiitu Pape Cheikh, mais ñun bi ñu ñëwee ba tey, man bi ma ñëwee par exemple, man mi mujjee ñëw si kër gi, dañ ma won ne ku jiitu keneen ku ñëw da ngay topp si gannaaw. Te man tamit dama nangu topp si gannaaw, ñu yaatal ma torop. Di ku famille lañu. Des fois nag di nga dégg nit ñi wax leneen ak leneen, mais wallahi azim ay famille lañu. Te kuy tricher ak dëgg boo ko gisee du benn. Sama xef bi dafa xaw a deñ nag, nga baal ma de, sama xef bi dafa deñaa.
Lu ko dindi?
Cat la, dama doon defi grand bal balaa may ñëw fii.
Ok, mais tey Bijou récemment mu def confidence, tour ay xewal ci jigéen. En tant que jigéen mi nga yëg gisee sa xarit def confidence jooy, lan nga yëg?
Mais jigéen mooy émotion. Mais ni jigéen mooy émotion. Du coup c'est normal.
Nga génnee li nga xamante ni moo nekk sa xol. Et puis Bijou, wax naa la, Bijou daal Bijou la, she's just who she is. Ñun ñëpp am na benn moment boo xamante ne benn sensibility, sensitive part buñ ko laalee si yow, da nga koy yëg, right.
Ok, actuellement tout le monde parle de la réaction de Pape Cheikh Diallo ak Kia ñu def fii sànq. Sénégalais yu bari ne ah, couple bii nag, wax dëgg Yàlla, jot nañu delloowaat leen ñoom ñaar ñu daal di sëy.
Damay delluwaat ci lu ma wax rek, on est famille.
Mais yow pare nga pour dox ci tànk jàmm Pape Cheikh jëlaat Kia?
Mais musuñ am problème.
Ah, am nañ problème nag, base yi ngay def.
Non, musuñu am problème, on est famille.
Pour Pape Cheikh jëlaat ki nga xamante ni moo di soxnaam.
Ah mais bien sûr, pourquoi pas. Hey Kia, we are coming for you, girl, you should come back. Musul dem anyway. Yeah, so Yàlla mooy weddi, Yàlla boolewaat. Bu Yàlla dogalee ni dañu war a bokkaat again, ñu boolewaat àndaat. Yal na ko Yàlla def mu gën a rafet. Bu dee mooy li gën si ñoom ñaar yëpp. Bu dee du lu gën nag, Yàlla bàyyi leen ci lu ñu nekk ni mooy jàmm bi ñu sekk.
Ngay nekkoon ak benn confrère, Yàlla sunu borom teg ko nattu mu daal di am tawat, sénégalais yu bari génn di ci wax. Tey est-ce que jéem ngeen a dégganteeg moom?
Dama koy ñaanal Yàlla may ko tawféex parce que jombul kenn, jombut ma man, jombul kenn, tu vois. Donc damay ñaan Yàlla rek Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yëkkati ko bu baax a baax foofu noonu mu tëdd. Mais nag man, ku ma xam dëgg xam na ne man may koo xamante ni vraiment du ma dugg vraiment ci personal affaire nit yi, parce que man sama personal life man la concerné, right? Donc keneen personal life am moom la concerné. Mais li may ñaanal muy moom ak képp koo xamante ne dafa tawat, yal na leen Yàlla yëkkati. Nit ñi nag kenn mënut leen a tere wax. Je pense que ku nekk ak li ngay dundee la. Am na ñoo xam ne wax moo leen di dundal te si la ñuy dundee, soo da nga leen di bàyyi rek, ku nekk ak li mu moom mu jël ko.
Dee nañ ma sànq ne da nga nekk ci congélateur bi, kañ ngay génn? Sénégal yi ne dañ laa namm ci écran bi.
Lan mooy congélateur?
Maanaam dañ la dugal ci frigo, gëj nañ la gis.
I don't know that word. Maanaam maa ngi liggéey, alhamdulilah. Léegi rek laa jóge présenté émission Grand Bal, journal de Grand Bal. Mais nañu bàyyi wax yi.
Est-ce que tamit duñ dañ leen a namm rek?
Non, ba yow yaa seetaanul, mais man maa ngi liggéey. Keneen a ngi liggéey. Vraiment man de ma sañoon leneen lañ doon wax vraiment ci Bijou, ay projet am ak ñun ñi lan mooy suñu ay projet, mais des détails man am not into détail vraiment.
Merci beaucoup.
Merci, thank you so much. Medoune.
Delloo naa leen ziar bi également, di leen joxaale yéen tamit seen wàccuwaay.
Seb Gala, association yaayu xale yi, Bijou defati li nga xamante ni moo di mëninam. Tey ban yëg-yëg nga am en tant que jigéen?
Alors fierté, fierté la ci man en tant que jigéen, waaye tamit fierté la en tant que suñu collègue, ah, muy teg depuis des années ay jéego ba tey moo organiser lu mel nii pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale yi. Loolu mënuñu def lu dul am ci fierté, kontaan ci ba pare di ko ci gën a encourager, ci gën a jàpp nag ngir mu gën a jëm kanam.
Ñu gis ni actuellement jigéen ñi tooguñu rek jàpp seen jàmm parce que ñu ngi ci activité yëpp. En tant que femme, naka nga gisee la nouvelle génération ci projet yi nga xamante ni ñu ngi koy teg?
Ah, jamono bu jigéen daan toogee dafa révolu en fait. Jamono boobu xewi na depuis yàgg na. Ñun peut-être suñu yaay yi tamit xamoon nañ ne xewi na, ñun dañ ciy topp rek, suñu doom yi tamit ñu gën leen initier si loolu, xam ne àdduna ñëpp ñoo war a jóg parce que àdduna ji góor rek yoru ko, dafa am góor am jigéen, te fu góor mënee tam jigéen war na mën ci côté bi. Moo tax léegi benn jigéen toogatul parce que tamit indépendance surtout financière dafa am solo.
Mame Coumba, lu tax muy porter à chaque instant combat wu xale yu jigéen yi? Damay gis bu jigéen amee métit, sa statut da nga koy naqarloo, di kaas, di def lu la saf.
Wasin waaw, lu ma saf de lay bind samay statut bu jigéen ñi nekkee ci souci, mais loolu c'est normal parce que je suis une femme et je me mets tout le temps à la place de l'autre pour mën a comprendre ñoom li ñuy dund. Donc jigéen soxlawul lu dul soutien wu moroomu jigéenam en fait, en premier lieu loolu la war a gën a am moo tax.
Mais tey ñu gis ni TFM c'est la famille. Gis nañ Pape Cheikh Diallo ni mu mel ak Bijou, Pape Cheikh Diallo ni mu mel ak yow, Pape Cheikh Diallo ni mu mel ak Ndiaye ak loolu. Affinité boobu lan moo ko ji seen biir?
Ah, loolu genre relation la bu humaine déjà. Parce que nit bu nitewee rek day nekk ak ñëpp jàmm, surtout ak ay collègues am. Loolu c'est très normal, je pense que c'est un truc très très normal pour nit yi nekk ci benn cohésion sociale ci biir fi nga xamante ne foofu ngay liggéeyee.
Mame Coumba day bokk ci coalition bi nga xamante ni dañuy ànd jëli Kia delloo ko ki nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo.
Waa Pape, bu ma yónnee ma dem.
Ndax pare nga? Pape fi mu toll nii ñëpp la bëgg a yónni, ndax fi mu toll nii lu mu am ci kaw suuf delloo gone gee ko gënal.
Ah, moo la ko wax.
Moom ma ko wax sànq li mu def fii.
Kon dañ koy jëli.
Sànq Pape li mu def fii ak gone gi.
Jarul ñuy xaar mu ñuy yónni, dañ koy jëli. Waaw.
Te lan lañ mën a xaar fii ci surprise?
Tey ji, ah, boo leen duggee gis surprise yëpp de.
Lépp a ngi fi de, waaw, lépp a ngi fi. Lii ngeen xalaat yëpp mu ngi ci biir.
Macha Allah, Mame Coumba. Et merci beaucoup.
Merci beaucoup à vous.
Merci.
Allez, au revoir.
Seb Gala, association yaayu xale yi, en tant que femme, sa moroomu jigéen di organiser li tey, ban yëg-yëg nga am?
Ba damay kontaan parce que déjà initiative bu baax la. Yàgg nañ ko ci gis, yàgg ko ci dégg, donc du ma def lu dul ñaanal ko, xam nga, fépp fi mu bëgg a àgg daal, suñu borom jàppale ko ci, comme ça mu mën a bégal xale yëpp, incha Allah.
Yéen ñaar, yéen relation ngeen di tissé?
Bah, c'est une grande sœur, c'est une amie, dafa baax, donc mën a yeddaate, di donner le bon exemple tout le temps. Donc voilà, lien yooyu la ñu sekk.
Sénégalais yu ci bari ne gisatuñ la ci maanaam ci réseau yi, da nga xaw a raar. Pourquoi nga def benn stand by wala da nga nekk sa ruq làqatu di liggéey?
Ah ouais?
Ah, loolu la ma Sénégalais yi wax de.
Mais pourtant actuellement maa ngi doon def benn série bi mu jeexee, ça fait même pas 2 semaines, ah. Kon xam naa non, ñi ko wax dañuy yëgul en fait, je pense c'est ça.
Non, yëg nañ parce que Sénégalais yi xam naa dañuy bëgg maanaam di la gis tout le temps nga nekk ci réseau yi di topp kaa comme xale yi ñu koy defee.
Ah non, yi non, man réseau yi moom maa ngi si de temps en temps, quand il le faut, je peux dire. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Mais sinon je suis toujours dans les séries.
Macha Allah.
Voilà.
Sa xarit bi nu mu tudd?
Ah, maa ngi fi de.
Médoune mi ngi fi, am na benn série bu mu nekk bi mu jeexee ak léegi defagul une semaine. Sénégalais yi dañ koo namm, mais moom nee na mi ngi ci série yi.
Waaw, maa ngi ci. Ah, ça fait plaisir, merci beaucoup.
Sa xarit bi moom lu mu def nii lan la?
Dafa sañse de.
Mais sañ seeti na kay, ndax kii ci sañ si la dëkk.
Macha Allah.
Salaamaaleykum, ça va?
Ah, dégg nga wolof?
Dégg naa wolof kay.
Xaaral ma taxawee nii ci loo nekk.
Maa ngi fii.
En tant que jigéen nga gis li nga xamante ni moom la Bijou taxawal tey, ban yëg-yëg nga am?
Je trouve que c'est une très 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 belle démarche. C'est une très belle démarche en fait. Aujourd'hui, on a besoin Aujourd'hui, on a besoin de beaucoup plus en fait d'associations comme ça.
Face aux caméras.
On a besoin de beaucoup plus d'événements comme ça pour promouvoir en fait, pour promouvoir et surtout en fait parler plus de tout ce qui est pouponnière, tout ce qui est enfant, orphelin, parce qu'on en a besoin au Sénégal. On en parle, mais pas assez. Et c'est une très très belle initiative. Les enfants ont besoin d'aide plus que jamais. Et voilà, donc je suis très heureuse de pouvoir participer à ça. Bijou, je la connais depuis très longtemps, c'est une petite sœur. Et je trouve que ce qu'elle a fait, c'est magnifique. C'est à saluer, c'est noble de sa part. Beaucoup pourraient le faire, ne l'ont pas fait. Et voilà, je suis très fière d'elle, très très fière d'elle.
Macha Allah. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Macha Allah, je suis avec un confrère koo xamante ni sama doyen la ci milieu bi nga xamante ni moom la ñu nekk, Malcolm moom Baye Niass. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, frère.
Delloo ziar mon frère, namu naa la.
Maa la raw lu bari.
Alhamdulilah.
Tey nga ñëw soutenir sa jigéen koo xamante ni jàmbaar la ci li nga xamante ni moo di wàllum social, Bijou.
C'est vrai, bon, Bijou moo ñu may jotaay bi tey. Et puis moo insiste à ce que ñu xam ne génération bu nekk, ndaw bu nekk dafa am mission. Yàlla bu la mayee fës daf ci am njëriñ. Bu la mayee topp daf ci am njëriñ. Bu la mayee tuut tam da nga ci war a jëriñ. Et jëriñ tamit ëpp lu dul jëriñ jirim. Jirim itam am na ñoo xam ne am nañ ndey ak baay, ñu ngi dund mais ay jirim ndax gisuñu leen. Moom mu taataan ay dooleem ne damaa bëgg dimbali ndaw ñi. Ba pare nekk seen yaay, kon day soxla ay càmmiñ, day soxla ay góor, day soxla ay xarit. Tamaaman loolu bokk na ci li dina jàngal, moo xam christianisme wala musulman, te loolu ñu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass jàngal. Mbokk bokk na ci mbokk ci Yàlla, te mbokk ci Yàlla mooy ko xool xale di leen jàppale.
Malcolm, à chaque instant ñu gis la ngay dooleel jigéen, sa relation ak jigéen yi lan la?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam à chaque fois da doon wax ni ku bëgg jigéen ñi la, ku leen fonk la. Sénégal sax booy xool mbëri danaan gannaaw ma jullee ba ma sant Yàlla julli ci Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, damaa bëgg a defal sama yaay, et cetera. Donc jigéen taarix la ci Sénégal, moo xam jëmbëj mbooj la, moo xam kilifay diine yi ak seen yaay yi. Jigéen dencuwaay la, jigéen moom mooy ëmb, jigéen mooy nampalkat bi. Moo tax nit ku bëri caprice la te ku ñu war a comprendre la. Al ummu madrasati moo maanaam jigéen école la, mooy école bi njëkk, mooy ki lay uuf ba nga am 2 ans, boo paree après nag nga daal di gàlle meññeef yooyu nga xam nekk na si yow, boo génnee nga mun koo doxee. Donc normal saa yu ma gisee dara loo xam day prôné pour jigéen ñi, ñu def ko te Yàlla rek tax, sans pour autant mu nekk loo xam ne dañ ci fayeeku dara.
Mais on va parler un peu de l'actualité parce que ku ne xam na ni Sénégal jamono bi tendance bi mooy xale yi dañuy jouer ay pari foot, xale yi dañuy def maanaam wàllu carte xaalis, et on a tendance à voir que ni yéen ñi nga xamante ni vous êtes des influenceurs, vous les acteurs et les actrices, yéen a ci jiitu, xale yi mën leen seen fekk si. Est-ce que loolu devoir la ci yéen pour ngeen influencer xale yi pour à ce que ñuy jouer carte xaalis?
Ah, loolu nag point bu xaw a sensible la, te mosu moon ñaan Yàlla bokk ci artistes yi wane ni am nañ xam-xam wala dañuy jëriñoo seen xam-xam pour wax li leen neex. Waaye ci sama xam-xam bu lompoñ, sama xam-xam bu gàtt, ci koo xamante ne si tous na loolu xel mooy amul li gën a bon ndaw bu yàkkamti.
Chine, boo demee foofu noonu, la jeunesse, jeunesse bu conscient lañ am. Jeunesse boo xamante ne si dañuy parparloo ngir mën a defar montre, ngir mën a defar avion. Sénégal dëkk la boo xam ne tuuti na, may rëy na ci xam-xam. Ndaw yu bëri, est-ce que am nañ ay laboratoire ngir ñu mën a defar ay missile, ñu mën a defar ay armes, ñu mën a defar ay ordinateur wala caméra yi? Est-ce que waa Sénégal pare nañ pour defar ko? Bu fekkee ñun ñëpp dañoo bëgg a daw dem wut ci alal boo xam ne dafa yomb, nga xoos rek nga am ko, nga tente jeu de hasard, moom mu indi agression yi. Parce que xol bu ñëkk di ñëkk di ñëkk, bu demee di exploser. Donc yenn mœurs yu bëri yu ñuy gis, soxorante yi, ŋàññante ci koñ yi, koo xam ne sa xarit la mu dem ba gaañ moromam, c'est parce que jeu de hasard yooyu moo ko mën a indi. Day jot ndaw bi mu muñ, ndaw bi mu am passionné, nangam laa bëgg, naa jug dem wuti ji ko. Mais yàkkam ci olof daf ci wax yàqule. Yàqule boobu bokk na tey ci pari foot yu bëri yi ñuy def. Et puis en étant artiste aussi, je me dis c'est à éviter. Nga def tey benn concert wala def nga def benn série tey, ñu sponsorisé la ci, xam nga, nga génne ci xaalis bu bëri. Bon, tu seras jamais conscient parce que yàqal nga sa jeunesse. Et rien n'est plus noble qu'un jeune digne. Rien n'est plus noble qu'un jeune digne. Quand tu es digne et vêtu de talent boo xamante ni si tey talent bi ci culture, ci religion nga ko jëlee, day tax fu ñu la lamb rek, li Seydi Mawla Cheikh Mahi Niass di wax, suñu xalif bi, fu ñu la lambee rek fekk fa ni ko digne. Day tax da nga naan lii laa bañ, lii laa jomb, sama deret nangam lay bañ. Loolu lu am solo la.
Xaalisoo doon thème d'actualité, ngeen nekk ci ak ay acteurs yoo xamante ni wala des comédiens yi nga xamante ni gëj ne leen a gis. Casting bi, est-ce que c'était facile ak maanaam li ngeen ciy jàngale?
Waaw, casting bi moom, Yàlla rek ay hasardam. Moom dama jóge États-Unis ñëw, après ma nekk fa ak Cheikh, waxante gars yi. Xam nga tam acteurs yi ñu yaakaar ni bu ñu joué ci benn maison de prod rek waruñoo joué feneen. Et Marodi, Even Prod ñoo bokk ndey ak baay, Pikini Prod, Yes Dakar ñoo bokk ndey ak baay. Lu ñu bëgg mooy ñëpp tey ñuy boole defandoo casting. Bu ñu ma woowee mu nekk lu ma neex. Ñu ne ma def nañ casting ba pare, mel leen fu ngeen ma dugal rek baax na. Après ma ñëw, ñoom it ñu nekk ñu yaatu, ñu commencé le travail et j'ai vu des gens professionnels. Je le dis ouvertement. C'est des gens professionnels très dynamiques. On a commencé Xaaliso di wane ne xaalis tas na dëkk bi et on essaie avec les maigres moyens talentueux, on essaie avec les maigres moyens ci matériel pour jéem a exprimer. Xëy na ni ñu koy defee baax na wala baaxul, c'est aux Sénégalais de juger et la diaspora.
Ñuy gis à chaque instant Malcolm ci projet muy wane beneen facette boo xamante ni Sénégalais yi découvrir ñu ko ci moom.
On essaie juste. On essaie juste. Avec beaucoup d'humilité et de modestie, on essaie. On va continuer d'essayer tout en sachant que nous ne sommes pas des complexes devant les Américains, que ça soit devant les Français. On le dit avec beaucoup de fierté. L'Africain, le jeune Africain acteur, il est plus fort que quiconque. Pourquoi l'Africain, il est plus fort? Parce qu'il a beaucoup de vécu, il a beaucoup d'histoire. Que ça soit le Sénégalais, le Congolais, l'Ivoirien. On a beaucoup d'histoires à raconter. Et quand on parle d'histoire et d'émotion, le cinéma, c'est pensée, plastique, parole. Et tous ces trois facteurs-là se trouvent ici. Donc nous sommes les plus doués, les plus forts, Inch'Allah. Tëgg bi day njëkk rek, mais daaneelu Baara Mbaye bi ci Sénégal lay mujjee.
On termine avec cette question: pourquoi Sénégalais yu bari ne Bété Bété amatul sens depuis nga xamante ni annoncé nañu la mort de Soumboulou en tant qu'acteur?
Bés Bété Bété restera toujours Bété Bété. Bon, Bété Bété dafa gagné place su Sénégal ci rafet. Loolu moom mooy dëgg. Am nay problème mu xeet, am na yu bëri. Bété Bété génne na ko, xaalis ñëw, Lady Jama génne na feneen. Tu vois, chaque personne essaie de faire. Bu ñu bàyyee féewalante bi, ànd ak xol ak détermination, je pense que dina gën a nice. Mais man, je le dis en toute franchise, Xaalisoo laay joué, mais Bété Bété garaaw nañ de.
Mais ñiy wax ni série bi dootu amati sens parce que Soumboulou nekku ci nag.
Le cinéma, c'est beaucoup de suspense et je m'en arrête là.
Loolu ñun ñoo koy defee. Merci beaucoup le grand.
Merci énormément, jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Voilà, merci beaucoup amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers site internet yi fi nekk yëpp. Après ba nga xamante ni tëgg na concert bu neex fii ci biir au Grand Théâtre, Momo Dieng, ñi ngi lay siyaar bu baax a baax, borom le 28 décembre ñu war a dem Arena de Dakar. Siyaar nañ la.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar, maa ngi nuyu ñëpp, vraiment di leen bégge bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Presse en ligne bi yëpp, ñu fi dajaloo ñëpp, su ma limee rek damay juum. Ah, Mprod a ngi fi, Dakar Buzz a ngi fi, Univers Info, xibaar.
Dakar Buzz a ngi fi,
Mën naa ne xoolal tey crème bi moo daje fii. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëgge.
Macha Allah. Momo Dieng, ngay wàcc le 28 décembre fële ca Arena de Dakar. Sénégal yu ci bari jàpp ni dafa diis ci yow. Momo, nan lay waaje bés bi ak ay mbokkam?
Waaw, xanaa di ko waajal comme niñ doon waajee yeneen bés yu mag yi rek. Donc comme yàgg nañu def ay bés, ndax àdduna moom da ngay dox rek di jéem. Chaque jour que jëfee, mën naa ne Àdduna moom ay challenge la rek. Waaw, ba nga jóge fi. Donc loolu moo waral tey ñu songu Dakar Arena. Te li tax ñu songu Dakar Arena, am nañu yaakaar que ne dañu nekk ci réew moo xamante ne jeunesse bi dañoo ci am solo lool. Te gis nañ ne jamono ji jamonoy ndaw ñi la. Donc te lépp lu ñu song, sunu ay wéyjur dañ ñuy gunge, sunu ay mag dañ ñuy gunge, sunu ay rakk tamit ñëw fekk si ñu. Donc looloo ñu fital tey ñu songu Dakar Arena. C'est juste ça.
Ok, mais est-ce que diisul ci yow?
Diis ci yow? Ah, bu diisee ci Momo Dieng tamit diisul ci Yàlla.
Yàlla moom lépp possible.
Ndax Yàlla moom dara diisul ci moom. Dama ko wax ci morceau bi ma way ne sampu, ne avec laawu tout est possible. Gëm ko te doyloo ko, xam ne lépp mën na nekk. Man noonu laay doxee quoi. Donc man philosophie boobu laa am. Man lu ma sama xel may, sunu borom wax yu ma, dama koy def.
Ma for ci weewu béy aussi tamit ñu ni ma yaa ngi en répétition avec le Faramareen, yéen a ngi waaj loo xamante ni incha Allah fële ca Arena la war a xewee.
Déggal, déggal, déggal. Waa Arena moom dama bëgg benn affaire. Li ca nar a xew yëpp ay surprise lay doon. Yéen est-ce que di ngeen am répétition yi sax? Répétition yi huis clos lay doon.
Mais moom moo ñeme woo ñoo def lu mel noonu. Yow ak Wally seen duo, sénégalais yëpp koy xaar.
Lépp lu fa man moo tax ma ne leen yéen duma leen ci may exclusivité, parce que loolu ngeen bëgg fi mu ne. Yéen a bëgg xam lay xew ca biir. Te Dakar Arena li ma leen mën a promettre mooy donc muy artistes yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew.
Ñoom seen yëf la.
Donc du ma wax sax parce que yéen da ngeen ma bëgg a wax loo. Donc dafa bëri ay surprise yu nekk ci biir, parce que c'est pas pour rien ñu woote Dakar Arena. Am na lu ñu bëgg a wane, am na lu ñu bëgg a won àdduna bi yëpp. Dañu bëgg a wan que ne ñun tamit Sénégal dañoo am wàll, dañoo am cër ci musique. Donc boo demee tey ji par exemple États-Unis, gars yi dañuy gis ñuy woote ci ay salles yu mag. Nga dem France ba Nigéria gii. Donc ñun Sénégal aussi, pourquoi pas ñun, rawatina tamit nouvelle génération bi. Ñoom laay lancer message bi, gars yi buñ ko ragal, lu ñu sunu xel may, sunu fit may ko, nañ ñu ko jël te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Gars yi nañu sampu, amul ragal, xoolal na ñëpp ñëw Ñu samp.
Sadio samp.
Question bi ñuy tëjee mooy beaucoup de Sénégalais ak surtout ñi ngay àndal nee nañ référence nga ci ñoom, ndax heure boo xamante ni rek xale yi nekkoo ci loo xamante ni day détourné xale yi. Gis nañ ay artistes yoo xamante ni ñi ngi publicité Lonase, ñi ngi def 1xBet, ñi ngi tuyee loo xale yi loo xamante ni peut-être Momo Dieng doxul ci loolu.
Ah rek gis nga nag liñ naan nit ku nekk ak na ngay tojee sa bopp, lan la ñu wax jën.
Bopp jën moo kan moo la wax loolu?
Voilà, nit ku nekk nag, nit ku nekk na ngay tojee sa bopp jën, xaw ma sa bopp janax. Donc man je pense que du ma xuus ci yooyu, parce que nit ku nekk am nga pour man sa ay loo dugg rek sa ay principe quoi. Lépp loo def rek am na lu tax nga def ko. Donc te ñun xam nga ñun ci li ñu nekk la ñu nekk. Donc ñun jeunesse bi moo ñu ñor. Lépp loo xamante ne aussi daf leen di conscientiser, lépp loo xamante ni daf leen di delloosi, lépp loo xamante ni tamit daf leen di yokk jom, daf leen di yokk fulla, daf leen di yokk fayda, ñun ci la ñu nekk. Parce que boo gisee samp loolu lay wax. Parce que maa ngi naan jeunes yi, maa ngi leen di naxtaan. Maa ngi naan li ma neex ci ndawi réew mi, dañoo bëgg lu baax. Civilisé, bëri maanaa, am feeling, mën a sañse. Boobu maa ngi leen di mepp. Teg ca nag xam ne teraanga àdduna liggéey moo koy maye, du ay pexe. Ba tax na da ngeen samp, dëggal seen bopp, wóolu Yàlla, xam ne lépp mën na nekk. Li tax ma wax loolu, bu ma duggee tey ci réseau yi, damay gis jigéen ñi, waxuma góor ñi sax, ñu ngi teg seen ay njaay, di def seen ay live, di jaay. Ah, di jaay, di am lu ñu di fexe. Tey jii kenn ku ci nekk yaa ngi fexe di entreprendre. Réew mi yëpp ma koo ci gis mu ngi def business, koo ci gis mu ngi fexe lu mu amal boppam. Donc réew mi, jeunes yi tey jii bëgg nañ lu baax. Kenn ku ci nekk bëgg ngaa mënal sa bopp, amal sa bopp. Man nag foofu laa nekk. Ci samay texte, ci sama lépp, du ma ci tàyyi. Ci sama musique, parce que man tamit aussi porteur de voix la. Te incha Allahu rabbi Dakar Arena yeneen dina fa feeñ. Thème bi nag samp la.
Thème bi samp la.
Samp nag jeunes yi ñoo ko moom. Kon nag jeunes yi ñoo war a wuy se. Maa ngi woowaat Sénégal yëpp, di woo àdduna yëpp, di woo Cap Vert nag fukki penc ak ñaar, ku ne xam na ne doomi lébu bi mu woote. Donc maa ngi woo Sénégal yëpp ak àdduna yëpp. Di woo waa Bargny, département de Rufisque, bàyyiwuma kenn.
Bambilor, dem ba Yeen, Tubaab Jalaaw, xam nga, di waa Kayaar, léwu yëpp, Caaroy, Ngor, Wakaam, Yoof, su ma limee rek mën naa juum. Donc maa ngi woo Sénégal yëpp, surtout tamit sous région bi, ñu ngi leen di woo ci bés bi, incha Allah.
Billets yi disponible na la ma doon di laaj ndax billet yi disponible na.
Si.
Aussi tamit dafa mel ni Kora mi ngi waaj loo xamante ni biir bañ ñi sampu.
Waajal.
Avant première.
Waajal, waajal, waajal Dakar Arena.
Mooy sàjj bi.
Loolu lañ tuddee sàjj, ah.
Sàjj, xam nga nit booy samp, bala ngay samp da nga war a sàjj.
Ah.
Parce que ñun nag, macha Allah.
Loolu yëfu lébu la de.
Waaw, loolu yëfi lébu la, loolu yëfi Cap Vert la. Parce que tamit nag lu coow li bari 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 bari, ñun ay juddu Cap Vert lan. Kenn mënunoo génn Cap Vert te kenn mënunoo xooxatal. Gis nga bés bii nii Arena ci biir Cap Vert la nekk, nekk nag biir Bargny. Kon donc ñun fu ñu jëm xam nan ko. Ay ndaw lan nag, dañuy ñaan rek.
Ak waa Diamniadio.
Ak waa Diamniadio.
Ñoom ñoo ñuy teeru, waa Diamniadio.
Sénégal yëpp. Waa Diamniadio ñoo ñuy teeru. Ba pare nag bés bi, barki Seydina Mouhamed, day neex, day neex.
Incha Allah.
Bés bi nii ca kaw ca kanam rek, parce que kii man waxuma sax nit ñi de, waaye bu ko Yàlla fayee xolam, musique lay def de, waaye musique soppiwu ko de, nekkul fu gaa yi nekk de. Kii musique soppiwu ko, wallahi lal azim. Bés bi xam naa ne Yàlla day ànd ak ñun, ndam rek lañ ci am. Di woo ñëpp nag le 18.
Mais billets yi nag disponible na. Je pense que mu ngi ci affiche yi. Xam nga am nañ ay je pense que ay kii waay nu mu tuddati, ah gars yi, click da click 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 billet tamit .com. Soo duggee ci internet mën nga jënd sa billet. Foofu dis click billet ah .com. Donc loolu gars yi mën nga fa jënd sa ticket. Ak kii yi nga xamante ne moom la ñu def, mu ngi ci point de vente yi, mu ngi ci affiche yi. Donc mën nga am billet fii ci Dakar, Ndakaaru yëpp. Ci boo demee Médina mën nga fa am ticket. Whatever, boo demee Tëngéej, Bargny, donc fépp am na ay point de vente yoo xamante ne tey jii billets yi disponible na. Te li ci gën a am solo nag mooy dañoo am benn convention bu ñu signé ak waa Dakar Dem Dikk. SOGIP, loolu moo ci gën a neex, parce que ñu ci bëri waxuñu ma billet yi, mais dañ may wax transport bi nan lay demee. Donc transport bi dinañ koy yombal, dem beeg dikk bi. Fépp fu fan si ëppee ñu bëgg a dem, dañuy woote ci numéro yi. Fépp fu ñu nekk dinañ leen fa yebal ay bus. Aussi ñu ngi waxtaan aussi ak waa TER tamit mu disponible. Donc xam naa ne ci biir semaine bi incha Allah dinañ woote waat lu mel ni. Su ko defee ñu jàllalewaat information bi. Di leen wax ne daal ci gàttal daal dem beeg dikk bi dina yomb. Ba kenn koo xamante ne daal ñëw nga, sécurité bi tamit aussi dinañ ci bàyyi xel, dina doy torop, macha Allahu rabbi. Bëgg nañ daal ku ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Seen événement la nag. Événement bi gis naa ne yéen début bi teguma leen bët.
Ñoom ñoo ko
Ah, dama koy wax de, dama koy wax te boobu ba tey gisuma leen, maa ngi leen di doog a gis nii. Di leen wax ne nag yéen, di leen wax ne neen de xala waaw.
Yow moo wax la benn affaire.
Waaw.
Amaana jotagoo ci, mais jot la yow moo yombul.
Jot kan moo yombul?
Yow jot la.
Mais man yow xam nga boo ma xam nga fi nga may jote. Yow ñeme samay njoñ jege nañ la. Yow boo ma jotee, yow xam nga fi nga may jote bu baax a baax a baax. Boo ma jotul téléphone, xam nga ñi nga war a jot. Alors bés bi li ma ciy wax mooy seen bés la. Yéen ñun mënuñoo dem sans yéen. Médoune suma mag la, suma xarit la, koo xamante ne dafa yàgg a jàpp ci carrière bi. Dakar Buzz defe naa bañ may gunge loolu du tey, loolu dafa yàgg. Ah, yéen ñëpp bi ngeen di gunge Improd dafa yàgg, Univers Info bi ngeen di def ci affaire yi, bi ngeen ciy jàpp, loolu dafa yàgg. Kon nag bu leen teggi seen loxo, bu leen bàyyi, yéen bu leen bàyyi ba ma ñëw dem dëgg song arena 15 000 places ngeen bëgg maa bàyyi ci biir. Non mais day waar. Ah, boole leen ma ci bagage yi. Kon nag mu ngi noonu, seen yëf la.
Mais kawmaan yi ñu ngi koy wàjje.
Ah, mais ñëpp a ñëw.
Maa ngi dégg ay appel yu bari.
Mais ñëpp a ngi waajal parce que ñu ngi ñëw vacances.
ñu ngi
Waa Angleterre Waa Angleterre moom ñëw nañ ba pare.
Lébu yaa ngi ñëw. Waa France ñu ngi ñëw, waa Italie, diaspora bi yëpp ñu ngi ñëw parce que tamit dafa tombé décembre, mois de décembre.
Invité d'honneur bi Youssou Ndour.
Parce que dama dégg ñuy répété ñoom ñaar ñuy waaj def lu garaaw. Arena ko waral.
Invité bi Youssou Ndour.
Yéen xoolal doy na. Yéen da ngeen ma bëgg, da ngeen ma bëgg kii, da ngeen ma bëgg.